Information.
Su ma toogee ba mu yàgg, bàyyi lii, dem ci place bi di jaay ndékki, te fël ca réseau ba laa jaayee ndékki. Léegi lii bu ci kanamee damay bàyyi lii. Marché bi ko fi joggu nit ndax baal ma ko, waaw, koo ci baal ma mën na ma defantee yow, ma ne ko baal ma.
Ñu dimbali jaaykat yi rek, jéem leen a dugal ci biir, wutal leen ay place. Bu ko defee fii yaatu, oto yi mën a am fuñ jaar ak nit ñi. Mais jaaykat yi dañoo xaw a tumuraanke fuñ nekk daal. Loolu daal moo ci sama xalaat. Fexe teg sécurité yu baax, dimbali jaaykat yi bu baax, waaw.
Marché bi waaw, doy na waar lool nag moom, doy na waar loolu, mais sant Yàlla rek. Liggéey bi des na lu bare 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 bare. Loolu ñoom ñoo ngi koy wax sunu maire bi ñu fi teg, muy Malick Fall. Xam nga ñun bëgg ko ak yëg ko moo tax ñu teg ko si réew mi. Mais marché bi doy na waar lool, surtout porte marché bii nii, ndax devanture marché yaakaar naa moom mooy attirer ay client. Ku fi bëgg ku nekk devanture bi moo tax. Te sapeur bi fii lay jaar chaque jour, te fii nii lu bare gars yi ñu ngi koy commencé yàq ak xataayu marché bi. Sécurité bi tamit des na lu bare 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 bare. Guddi gi moom yaakaar naa am na sécurité, ndax man diir ba ma nekk sama place ba léegi mosuma see gis ma naqare. Mais am na defaraat bu baree bare boo xam ne buñ ko war a defaraat, ñu teg jaaykatu jën yi nii, jaaykatu yére yi nii, ñu war a taxaw si tali bi, ñu xool ni ñu taxawee si tali bi pour ambulance bi ak lu baree baree bare lu ñu war a wax. Mais am na lu baree baree bare lu ñu war a wax si marché bi. Malick Fall nag moom ñun ñoo ko bëggal suñu bopp ba teg ko suñu bopp, mais nag gersuwaat waa marché bi, génn xool, jàngataat si lu baree baree bare bare bare. Ndax Njaareem du dëkk bu ndaw, nit ñi ñoo ko yaakaar dëkk bu ndaw la, mais du dëkk bu ndaw. War na mën a dépasser lii, war na gën a mën a évoluer lii, koom-koom bi war na gën a mën a bari. Waaw, loolu daal xam naa ko si marché bi. Nekkee diggante taximaan yi ak jakartamaan yi mënut a ñàkk, ndax tali bi xam naa damaa yaakaar na gasoil bay tax seen xol di tàng rek, loolu la rek.
Léegi koo ci ne gaañ nangam, léegi sama xaalis laa yut di ndugg di jaay, li ma ca am doy naa ko, li ma ca am ma sant ko suñu borom. Moom wax dëgg am na sa doomi aadama yoo xam ne baax nañu, koo ci tëgg wala koo ci tegante mbagg na baal ma àq dem sa yoon. Yaa ngi dégg? Léegi fii ne moom jàmm laa ci am. Nit ñi nag ñu ngi si setal nag, gaa yaa ngi si bale mbedd mi, bale tali yi, defar lépp. Sapeur yaa ngi fi di xool ku ci am jël neen lu yóbbu na faji la. Waaw, lu ko ci nii ñu defal la lu nga bëgg. Wax dëgg moom jàmm laa ci gis ak salaam.
Waa ASP, waaw, ñoom ñu ngi fi, ñu ngi fi, ñu ngi liggéey, mais yenn saa yi duñ ñëw daal. Wala heure wàcc bi, bu ñu wàccee de fii day xat lool, day déborder. Xeex ak xuloo moom amagu fi moom, wax dëgg Yàlla. Moo xat na nag lool moom, bu oto di bëggee jàll suba teel gi daal la xataa bi, waaye heure bi day xaw a féex sax, mais suba teel gi day xat rek. Mais heure bi ba ngoon moom daanaka dootu am benn problème. Oto dina mën a jàll, camion sax dina mën a jàll, moom doo am benn problème, mais suba teel gi la rek.
Ñun suñu problème ci marché bi, dañoo yor ay pousse-pousse yu mag, te fu mu nekkee nii amuñu fu ñu taxaw ci marché bi. Ñu ñaan maire bi ñu gaaw ci marché bi ndax ñu mën a dugg ci mbed bi nga xam ne rue bi nga xam ne foofu la jaaykat yi nekk. Ndax fu mu nekk nii suñu xëyee taxaw ci mbed bi, dañuy taxaw ci piéton bi, te piéton bi wax dëgg Yàlla waruñu faa taxaw. Te foofu itam wax dëgg Yàlla sonn nañu. Gars yi fu ñu fekk ñu yor marché bi dañuy avancé la ñu yendu di pousse suñu pousse-pousse. Suñu sañoon daal ñu gaaw ci marché bi, jox ñu place ci biir fii nga xam ne foofu la jaaykat yi war a nekk, ndax ñu tam ñu mën a toog. Ndax itam wax dëgg dañu yendu du ñu am place, te wax dëgg Yàlla war nañoo jaay comme ñëpp, ndax ci dëkk bi la ñu dëkk. Marché bi nag wax dëgg Yàlla xat na fu mu nekk nii lool, wax dëgg Yàlla, ndax nit yi kenn fu mu nekk nii dañuy yendu di taxaw, ñii yor seen pousse-pousse di pousse, ñii suñuy jaay seen dugg balay 10 heures ñun leen yëkkati leen, te loolu itam wax dëgg Yàlla du fekk ñu jeexal. Loolu daal mooy suñu problème.
Waaw, kaddu bu ñu mujj bi mooy mujjee wax moom mooy ma santaat waa dëkk bu baax, mais di wax ne xol yi nañ ko yaatal rek. Mooy Sénégal moom dara méttiwu fi, xol bi xol yi xat yi rek moo fi problème, mais xol yi buñ ko yaatalee dëkk bi dëkk bu rëy la, luñ fi bàyyi dëkk si moo ëpp loolu foofu. Kon bu xol yi yaatoo rek lépp dana baax.
Marché bi daal mi ngi nii. Avant tout d'abord ñu ngi yëg tàngaay bi, tàng na, xat na tamit, te loolu lépp puisque ñun ñooy jeunes yi, ñun ñoo war a lancer benn appel suñu autorités yi, parce que avant tout d'abord organisation ak li ñuy wax éthique, parce que damay dégg Kéba Mbaye muy wax naan l'éthique est la condition sine qua non pour l'harmonie nationale, la paix sociale, le développement de soi et du général. Te maanaam bu xatee rek ci xol la, bu yaatoo rek ci xel la.
Par rapport tamit ak policiers yi ak ASP yi, li ma gëm mooy corruption bi, ça ne cesse de gagner du terrain. Bu fekkan taximan bi dafa def lu dul yoon, nga jàpp ko yóbbu mu fay, wala jakarta man bi def lu dul yoon, nga jàpp ko yóbbu mu fay. Mais ku nekk yaa ngi xool nooy demee def sa poche, te loolu ñun ndaw ñi ñoo ko war a mën a xeex. Beneen bi may lancé mooy tamit man li may wax tout le temps rek, du ma for mbalitu kenn, mais l'essentiel tamit du ma sànni sama mbalit. Su ma naanee sachet ndox sax, je préfère ma mettre ko sama poche, su ma gisee poubelle ma sànni ko si. Te loolu tamit pour mu ñu gën ko mën a éclaircir mooy lan? Autorités yi ñu jéem a def ay poubelle ay yooyu noonu. Tamit jeunes yi tamit ñu les temps ñu conscient. Conscient mooy lan? Ñu liggéey, jéem a développer Diourbel, parce que Diourbel, li may wax chaque jour, boo demee nii nga koy bàyyee, boo ñëwaatee nii nga koy fekkee. Te je pense que loolu tamit du yoon quoi. Waaw, loolu mënul ñàkk, mais lenn daal moo ko mën a defar, muy ñuy tanante. Waaw, ñuy tanante tax, parce que benn waaye daf doon wax naan, benn écrivain marocain, Tahar Ben Jelloun, maa ngi jégal nag si nasaraan yi, dara wax naan le mélange est un enrichissement mutuel. Waaw, te loolu noonu pour mu mën a gagner du terrain mooy ñu jàppalante, ku nekk jàppe sa morom sa bopp. Bu ñu defee loolu rek, gis naa ni dëkk bi dina jëm kanam.
Information.